Naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddee yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara dul ñu néew.
Ëpp xam-xam, waxtu nga xam ne ñu ngi wax lu jëm ci lislaam, seen xol bi day jóg ngir een ak mer ak mbañeel, ñu bind la leen neex. Lu ko waral? Benn islamophobie boo xam ne moo dominé woon seeni xol ci jamono yooyu, ragal l'islam, ragal goo xam ne Abdourahman bi jiite woon xare jullit bi, bi ñu duggee Europe ba ci xeexu Poitiers boobu Charles Martel dajalee waa Europe ñëpp daje ñoom, jamono bi loolu daataan am, Abdourahman moomu ci boppam turam lañ daan tiitalee xale yi ci Europe bu ñuy jooy di leen noppiloo. Abdourahman vient te couper la tête, c'est toi. Abdourahman ngi ñëw dagg sa bopp bi, mu mel nekk rek benn épouvantail, maanaam lu rek loo xam ne monstre boo xam ne ku ko dégg gis, gis nga seytaane. Loolu ñu dugal ko ci boppi nit ñi ba mu sax ci seeni xol, ñi xam ak ñi xamul yépp, ndax ñi xam ñi ngi dimbale loolu ci seeni mbind. Ñuy bind loo xam ne mënu la d'accord mukk ak civilisation, xam-xam, science nanguwu ko, daf ko rus sax ñu di ko bind. Ñu gis nag ci noonu ci suñuy jamono ay lecteur, ay jàngkat yoo xam ne dañuy liir lu nekk, seenu ñor ak seen xam-xam ak dul ci xàmmee, muy def ay jeexit ci ñoom, yii di leen sàgganloo, yii di leen sikk sàkkaloo ci li ñu war a gëm. Buñ seetee ku ñu wax benn professeur nga monsieur Casanova. Casanova moo bindoon Mohammed et la fin du monde, waxte yu doy waar. Mu ne Mohammed li tax désigné wul woon ku ko wuutu bi mu fiy jóg, dafa jàppoon ne du fi jóg lu dul bu àllaaxira, bu saa di taxaw, yomal xiyaam, maanaam bu addunay tukki, booba la fiy jógee. Xanaa moom jàngul alxuraan, li Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo fi jógee nangam, boo fi jógee sa gannaaw nangam, mu mat bari ba dee. Mu dal di gis nag yenn ci ay aaya yi weddi li mu wax, mu jéem a interpréter aaya yooyu, am nag yi mu fàtte ndax mokkalul alxuraan. Fot yu bari, ay njuumte yu rëy. Caetani, benn italien, li mu bind, Washington Irving, Savary, Molière, Gustave Le Bon, Noldet, Brueggemann, Caravaggio, Birmingham ak ñu dul ñoom ci orientaliste yi, ñu bind ci l'islam ay wax yoo xam ne boo ko jàngee sax da ngay ree boo xamee dara. Voltaire, ngeen théâtre am boobu bindoon, def yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy nit koo xam ne kii ku mar deret, koo xam ne rey rek, fanatique moo ne ci boppam ak bëgg nguur. Boo ko seetee nga gis téere ku ñuy wax Salman Rushdie boobu yëngaloon fi jamono bi, du dara dara yi mu doon wax amul solo. Jullit ñi seen bopp ñoom ñoo ko defal propagande, ndax ñoo ko réyal di ko garaawal. Te yi mu wax rek yëpp gi ci alxuraan, yëpp ñi jamonoon ak yonent bi dañ daan wax sa wet bi, dañ daan wax yu ko gën a garaaw wala yu mel noonu. Kii dof la, day say, ak kii ay jinne la àndal, ak kii li muy wax daf koy jàngi feneen, daf koy dégg, ak keneen a ko koy waxal, ak kii ab jabar la boo xam ne day jabar nit ñi, waxul dara lu bees. Waaye nag jullit ñi fi ñu juume, dañoo waroon a profiter ci occasion boobu expliquer nag l'islam, ndax curiosité boobu muy piqué ku dégg ne am na ku bind ci l'islam nangam ak nangam ak nangam te bokkul ci l'islam, lan la l'islam tontu, war nañ ko waroon, moom lañu waroon, dañ ko laaj te daañu ko seet, daañu ko yër, te boobu bu ñu ko yëree dañ xamal nit ñi, ñi xamul woon daañu xam lu bari, waaye defuñu ko. Ni ñu ko gisee, yabeel lañ ko gisee woon, ne dafa damm suñu honneur, honneur jullit ñi, dafa leen a yàq, dafa yàq seen der, lii kii dafa ñeme, war nañ koo yar. Noonu moom lañ ko gisee woon. Ba tey am na lu ci nekk loo xam ne jub na, waaye nag nañu waroon a comporter dëgg defuñu ko. Kon gaa ñi nga xam ne tudd naa leen ñoom ñëpp ak ñeneen ci ñu mujj ñi ci bindkat yi, nga xam ne dañuy bind ngir réeral nit ñi, ngir xeex l'islam, ngir ragal buñ ko ragal. Dañuy def nag, dañuy wan nit ñi rek ne dañu koo xeeb wala dañ koo bañ. Déedéet, dañ koo ragal. Te mën nañoo wax yi tax ñu ragal ko. Dañoo ragal l'islam lool bu mu ëpp, moo waral xeex bi yëpp. Ñu yóbbaale nag lenn ci borom xel yi woyof yi ak lenn ci xale yi yoo xam ne dañoo am complexe. Ñu créé ay baat yoo xam ne ay gànnaay lañ ko def, complexe ñi, réeral ñi, te baat yooyu kat amul benn xaqiqa. Noonu lañu continuer ci seen i pexe yu bari yoo xam ne pour réeral nit ñi ak sikkloo leen ci lépp loo xam ne day dellu ci nubuwa, ci prophétie ak li ci topp.
Ak li nga xam ne jëfandikoo itam jëriñoo li nu tuddee léegi taqaddum ak tatawur ci suñu jamono, mooy évolution bi ma waxoon léegi, ak développement ak civilisation ak liberté, liberté d'esprit. Ñu dem nag ba gëm kon lépp loo xam ne rek lu ñu jàppee dëgg mooy li ñu waa sowwu jox, mooy européen yi, lu ñu indi rek mooy li baax. Loolu daal di nuyoo si, ñu fay ko, dalal ko, moom ñoom jàngoro yooyu ñu toog dëkk fi nun, ànd ak li ñu àndal ci ay crimes yu ñuy commettre, nañuy sàcce, nañuy naxe nit, nañuy walbatee xelu nit, nañuy jëfandikoo li nga xam ne buñ ko jëfandikoo moom nit ki ba faw. Ñu dugal ci boppi nit ñi jàngoro ji nga xam ne mooy tax li gën a bari ci xale yi jàpp nañ ne nit ki dafa war a nekk na ko neexee rek. Loolu mooy liberté, parce que bu fekkee ne am nga looy roy wala koy respecté wala ku lay digal rek, nga ne nit ki dafa tardé, kon dama tardé, kon damay tardé, dama war a mel ne man na ma neex, bàyyi ma rek a mel ni ko neex, bàyyi moom du xalaat ëllëg, du xalaat dara. Kon mustasriqoona yooyu buñ seetee ne alxuraan jommal na leen, alxuraan na leen jommal, ndax science lu mu développé, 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 toujours lu mu découvrir rek gis ne alxuraan jiitu woon na ko ca. Alxuraan dikkul ngir jàngale science, déedéet. Yàlla ba mu sàkkee doomu aadama wàcce ko ci suuf si, sàkkal ko xel, la ko xamal ni muy dunde. Xam-xam boobu mu ngi ko tàmbalee jàng ci wa allama aadama lasmaa kullaha, ba suñu borom wàccee aadama ci suuf si, ne malaayika yi, kii laa fi wàcce mooy nit borom suuf si. Malaayika yi ne ko, nun ñi nga xam ne du nu moy, du nu tuur deret, du nu sàcc, dañu lay jaamu rek, mënuñu cee boole leneen, noo gën a yey ci kaw suuf. Mu xamal leen ne leen aadama kat moom moom suuf, ndax sama kawteef yi ma def ci kaw suuf aadama ci mën a waaru, aadama mu mën a jiite mbindeef yi may tudde nit nga xam ne ñooy yenu amaanatu diini. Aadama moo xam nañuy dunde ci kaw suuf, ndax yéen malaayika yi du ngeen lekk, du ngeen naan, bu ngeen fi nekkoon du ngeen bay, du ngeen lakk mburu, soxlawu leen yére, kon du ngeen ràbb ay yére, du ngeen wut ay jumtuwaay. Kon li ma def ci kaw suuf, ci biir suuf si, ci ay kawteef, mu di samay xéewal yoo xam ne dañ ko war a xéewloo sant ma, du ngeen ko xam. Xam malaaka xamul wurus, ndax deewu ko dara du ko takk, xamul xaalis, xamul jamaa, xamul pétrole ba di ko jëriñoo, xamul weñ gu ñuul nam ko mën a liggéey ba def ci ay machine, yooyu yëpp xamul électronique, xamul électricité, xamul ngelaw luñ ko mën a jëriñoo, xamul ndox, yooyu yëpp xamul ci dara. Suñu borom xamal leen inni a'lamu ma la ta'lamuna wa allama aadama lasmaa kullaha. Suñu borom xamal aadama yooyu yëpp, lu ci nekk bu ñu laajee malaayika yi lii lu mu duñ ko xam, ndax du seen affaire. Suñu borom wan leen ne fa aadama moo war a dëkk ci kaw suuf. Suuf kon nekk lu mel ne bateau boo xam ne dafa teddee fii, suñu borom prévoir nit ñi ci dugg fii mu toll ñaata lañu, ñaataa fii. Nga xam ne dañu ne matière moo jiitu roo, bëgg a sikkloo way gëm ñi ci seen ngëm. Ñu dem ba ne li ñu tuddee hasard ak sudfa rek doy na pour créer alam bii ñu gis, maanaam lu dajante rek. Waa ji leen tontu ne bala may mën a gëm loolu, nanu jàpp golo boo xam ne ca digg àll ba lañ ko jëlee, buñ dikkee nu dugal ko ci néeg bii, indi fi benn machine à taper, mu yéeg ci kaw di ci fo, ba noonu tànkam di dëgg ci bouton yi, mu taper poème bu mat sëkk, jub, rafet, remplir conditions yi, poésie yépp, wala mu bind article boo xam ne day d'accord ak dëppoog jamono ji, ubbi xeli nit ñi ci kaw ni muy fecce rek, nga xam ne tey ko. Bu loolu amee, ma soog a mën a xam ne adduna bi ak yi ko wër, buur bu xam-xamam dajale lépp bind ko, kon lu dajante la. Bu boobaa, bu golo googu wala wund woowu ñu jàpp, mu fexe ba tàppe lu mel ne article wala téere wala poème, bu loola amee ci dajante rek, ndax xam ngeen ne golo moom jàngul, xamul, amul xel. Bu fekkente ne ci wadd waddam jooju ñu def mën na liggéey lu mel noonu, ma soog a mën a nangu ne adduna bii liggéey nañ ko liggéey boo xam ne sudfa rek la, maanaam dafa dajante. Ba ñoom borom xam-xam yooyu bi ñu gëstoo tabia, maanaam muy nature bi, ñu gis ne adduna dox na sax, xam-xam di dox bu ci ak suñu Isaac Newton, mu dem ba découvrir na adduna bépp dafa am règle yu moo suivre, am na ay loi, ay qanun yoo xam ne Ca la jaar te du dañ. Loolu dal koy tegtal ne kon am na beneen intelligence, maanaam borom beneen xel, xel mu kawe, mu kawe lépp, moo xam ne moo organisé adduna bi lépp. Kon nangootuñu sut fa. Ne kon xalaatu doomu aadama lu limité la, ndax nit ki bi muy wax li mu gisagul dong ci lay sukk wax, ak li mu xalaat, béréb bi mu nekk ak li fi xew. Ma exemple, bari ci démboo rek la fi nañ fi gis ñuy jaamu Karl Marx, ñun ñi leen di ziyaare di rang que boo xam ne mat na ay kilomètres. Fanatisme foofu la mën a yem. Kon bu may fanatique, gannaaw adduna bépp ku fi nekk rek fanatique nga, am nga ci loo fanatique, ma fanatique ci Yàlla, kon naa fanatique ci Yàlla moo ëpp njëriñ. Ñu gis ne kon ñooñu dem nañ ba xam ne lii gaa ñu doon bind du alxuraan. Ci gisu doomu aadama dafa am fu mu yem ci gis-gis yooyu rek, bu loolu passé dootu jëriñ dara. Alxuraan daal mooy la Yàlla ne: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuna." Nun noo wàcc alxuraan te noo koy garder ba faw. Kaamil bi na ko fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon la fi nekk ba tey. Kenn mënu cee yokk dara, kenn mënu cee wàññi dara. Kon doomu aadama yi, jullit ñi, li ñu war a def ngir ñu gànnaay, nañu jàng alxuraan. Jàng alxuraan lan la? Fardu kifaaya. Bu jullit ñëpp bàyyi woon, toogoon bañ a jàngati alxuraan, ñëpp am bàkkaar. Bu amee nag, maanaam wattu alxuraan laa wax, bu fekkente ne amatul kenn ku wattu alxuraan ci kaw suuf, nga xam ne nit ñi xëy na ñëpp sax fer nañu ijji ba mën nañoo wàcce ay kaamil ci kaw ñu tiim ko di ko jàng, doomu aadama yëpp, jullit ñëpp am bàkkaar, bàkkaar yu mag. Kon faw war nay am ñu wattu alxuraan ci seen biir, nga xam ne bu fi kaamil bi nekkul it daañu xam li Yàlla wax ak saa wu mu mën a doon. Ñu gis ne alxuraan wax Yàlla la, kon demewul na ni ko ñenn di misaale ñoo xam ne dem nañu ba seen ngëm wàññi ko, ndax diine al imaanu bil xaybi mooy fondation bi, gëm kumpa loo xamul, ndax Yàlla kenn gisu ko. Jibril bu daan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi rek a ko daan gis, daawuñ ko gis. Kon nag boo bëggee rationaliser diine, ne damay nekk cartésien boo xam ne lu sama xel mënu la xam rek ma dindi ko, bokkatoo ci diine, génnal dem wuti jeneen diine yu dul lislaam. Waaye Yàlla ci boppam li mu sàkk lépp ci suuf si, muy nit, muy garab, muy ndox, dafa séddale rawxaani ni mu séddalee wërsëgi nit ñi ak seen jub la séddale rawxaaniyaat yi ci biir yooyu la. Alxuraan ëpp rawxaaniya ci kaw lu nekk ci alxuraan ëpp. Ba nga xam ne kon nga gis ne nit ñi seen diine wàññiku na ba ñuy àgg ci yemale alxuraan ak texte boo xam ne loi la bu doomu aadama simple élaboré. Ñu dégg nit ku naan alxuraan digle ak tere ko tax a jóg, waaye ku koy jàng ngir muslu, wala nga di ko takk ngir muslu, wala nga di ko jàng ngir ñaan, wala di ñaanal nit ak texe, du la jëriñ dara. Ni nga xamee ne code de la route boo ko baxaloon naan ko wala nga takk ko, te lim la wax defuloo ko, du la tee def accident. Gis ne kon ñooñu ñoom alxuraan gis ñu ci lu dul ne rek moog code de la route yem képp, maanaam moog waxi doomu aadama yi, li muy digle li muy tere, digle na tere na rek, kon yeneen loi yi la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu suñu borom dana yëkkati ay musiba yu mag jëmee ko cim réew, benn ngir nameelam wala ngir seeni tooñ. Benn xale rek bu dal alxuraan ci daara di jàng, jàng baa siin miim, suñu borom teggi musiba moomu yóbbu ko feneen ci yeneen réew. Kon Sénégal war naa xam dara ci loolu. Sénégal am nañu daara yoo xam ne ñoom rek a ko am. Jàng nañu alxuraan noo xam ne ñoom rek a koy jànge ba lislaam duggee fii ba léegi. Fonk nañu alxuraan fonk boo xam ne dongay daara yi ni ñuy wane gannaaw bind kaamil te duñ ci xool dara te dara du ca mejj. Boo demee, yàgg naa ci réewu arab yi, wër naa fu nekk, waaye gisuma ko fi ñu ko mel. Ilmu rasmi am na ñoo xam ne dañ koo fànnoo muy seenu fànn. Moo taxit l'islam Sénégal musiba yu bari daan koy dégg ci yeneen réew, waaye ñëwul Sénégal. Barke alxuraan, ni ñuy def alxuraan ak ni ñu fonke gaa yi Yàlla yi fi nekk tax na suñu borom beral leen loxo boo xam ne beralu ko ñeneen. Waaw, waaw, leer na, waaye bis buñ ko bàyyee gis ko. Bis buñ bàyyee loolu na suñu borom defal ba mu beral nu loxo, bis buñ ko bàyyee mu yemale noonu ñooñu képp. Jullit ñooñu nga xam ne gëmatuñ ci alxuraan lu dul texte la boo xam ne digle na tere na. Ñu am complexe ci kanamu occidentaux yi ba lépp loo xam ne lii ñu ngi leen ko doon reexee, te ree jooju kat du dëgg ci ñoom, dañu leen a bëgg a complexe wala ndax leen ba ñu wacc seen diine rek. Lépp lu leen ñooñu di reexee ñu jéem koo dindi ci diine ji, naan du diine, du nekkul ci diine ji, dañ ko cee yokk, dañ ko cee nii, nii ki naaka, ndax ñàkk a yeewu rek ak dof ak complexe. Alxuraan mooy dëgëral ngëmu doomu aadama, mooy leeral xol, moo koy xëcc ba mu. Alxuraan ni mu lottale mbindeef yi ci mën a indi lu niroog moom, ni ma ko waxee woon léegi. Alxuraan dafa xotti kumpa yépp, kumpay jamono, Kumpay espace, maanaam kumpay pàkk ak kumpay, maanaam kumpay béréb, kumpay li passé ak kumpay li ñëwi, maanaam al maadi ak al mustaqbal, maanaam passé ak avenir. Kumpa yooyu yëpp Alxuraan daf ko xotti teg fee. Lu nu xamul woon ci yu masoon a am di ay kawteef yu jara, yu tax a mën a ragal Yàlla nit, yu tax a nit mën a waaru ba nit àgg ci ngëmam foo xam ne fi day mel ne dafa jàkkaarloog Yàlla. Alxuraan dinu ko xamal te muy lu passé woon, fekki wuñu ko. Dinu xamal lii ñëwi ba ba saa di taxaw mu nekk ci biir Alxuraan. Dinu xamal itam maanaam kon ni mu xottee kumpa passé, xottee ko kumpa mustaqbal, maanaam avenir, noonu la xottee kumpa béréb. Mu nekk ci béréb bi xam Alxuraan xamal nu lay xew ci beneen béréb boo xam ne sori nañu lool te mënuñu koo xam. Yooyu yëpp Alxuraan mu ne sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Suñu borom ne jaam ñi danaa leen wan samay kéemaan, maa ngi koy tàmbale ci seen bopp, ci seen i jëmm. Nit ki gis kawteef ci jëmmam, gis ko ci asamaan si, gis ko ci suuf si. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'riduuna. Waaye nag xol bu gumba, ni Cheikh Moussa Ka waxee ne borom xol bu gumbaa raw borom bët yu fettegul, borom bët yu fettegul, borom xol bu gumbaa ko raw. Borom xol bu gumba day gis lu mën a waare te du ko waar, day gis lu mën a yëngal xol te du yëngal xolam, day gis lu ko mën a fàttali te du fàttaliku, du waaru mukk. Ni ma waxe woon ne yej boobu nga xam ne amul bunt rek, boo cay sotti ndox léppay baras ci ko dem, noonu la fi nga xam ne xolam dafa gumba, noonu la mel. Mu xam ne kon suñu borom bu ne doomu aadama yi danaa leen wan samay kéemaan ci seen jëmm sax, mu gis ne yuurug doomu aadama rek ak milliards yi cellules yi ci nekk moo gën a kéemaane ci lu ne ci àdduna, ndax loo fi gis ñu liggéey ko muy lu yéeme wala ñu inventé ko wala ñu découvrir ko, yuurug doomu aadama ko liggéey. Xanaa loolu war na mën a yee doomu aadama. Te day la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin akthara naas laa ya'lamuuna. Bind li suñu borom bind ci asamaan ci kawtéef ak yu yéeme ak yu mën a jaaxal nit ak yu mën a xamal nit Yàlla ak kàttanam ak xereñam ak nameelam moo raw bind gi mu bind nit ñi. Te nit rek mooy li gën a yéeme ci kaw suuf. Waxuma la dara yuuram boobu, waaye nga seet appareil yi daje ci moom ak bu ci nekk la muy liggéey: meew, rangooñ, deret, dëtt, ndox, taflit, ñandaxit, lépp nekk ci biir doomu aadama te dara du jaxasoo moroomam. Ci woyu fu nekk fa mu war a jaar lay jaar. Bët di gis li mu war a jëf, nopp di dégg li mu war a dégg, xel di xalaat li mu war a xalaat, loxo di jëf li mu war a jëf, tànk noonu. Muy kéemaan yoo xam ne yeneen nekk ci seen gannaaw ca biir, yeneen nekkati ca biir, yeneen nekkati ci seen gannaawati, amul dara lu ci doomu aadama di xool ba mu dee ko kéemaan. Waxuma laa nag yi muy dajal ci kaw suuf ba Yàlla yedd ko ne wa ka'ayyin min ayatin samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'riduna. Bari na su kawteef yu ma def lool yu mën a tax ñu xam ma, ma def ko ci asamaan si, def ko ci suuf si, doomu aadama ñoom di ko romb ndeyjoor ak càmmooñ te duñ ci yéemu mukk, duñ ci xalaat mukk. Waaye nee na de kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Suñu borom bind na ca lawhul mahfuz alwa ji nga xam ne lu mu ci bind dootu ko far, ne man maak sama yonent nooy not ba faw, mooy walillahi aqibatul umuri. Lu yàgg-yàgg, lu pexe bari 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 ci kaw suuf, lu jaam ñi bari bari pexe, lu ñu mën a inventé, lu ñu mën a yéeme nit ñi, lu ñu leen mën a complexé, dëggay mujj rek. Bu keroog bis boobu, xëy na gannaaw noo ngi waxtaane mujj jamono, mën nañoo àgg ci loolu bu ko jamono bi mayee. Gis ne kon ñi nga xam ne ñu ngi jéem a réeral mbindeef yi, yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim, ñi nga xam ne dañuy jéem a sikkaloo nit ñi ci dëggug yonent bi ak dëggug Alquran, yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim, waaye wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruuna. Dañoo bëgg a ëf ba fay leeru Yàlla ci seeni gémmiñ, waaye Yàlla day leeram gi mu fi indi dana ko matal sëkk, bàyyi ko ba bam ko neexee rek mu soog ko fi jëlee. Nee na fi ñi ko mer, ñi mu naqari nañu dee. Ñu gis ne kon nag waxoon naa ne li nit ki war a gemboo, li mu war a gànnaayoo ci jamono bu mel nii, moo dina fexe xam diineem, xam li mu bëgg ak li muy bañ, xam li mu bëgg ci moom ak nam koy defe. Bu ci jógee na fexe ba am taqwallahi, ragal Yàlla. Waxoon naa ne ragal Yàlla gi boo ko bëggee da ngay bari xalaat ci kéemaane Yàlla yi, di dem ci béréb yi nga xam ne da nga fay dégge lu la delloosi, indi la ci Yàlla, di siyaare bàmmeel yi, di wéttalikoo ñi nga xam ne dee nañu, jóge nañ fi te amatuñu yenn pexe, ñu ngi mel ne ku lab ci.
Nit ak keneen a lay suqali rek, waaye yow say pexe jeex na, ku la ñaanalul ñaan nga fekk la fa rek, du la jëriñ dara, amatoo looy xalaat. Nga di wéttali ko ñooñu, di dem ci jàkk yi, di dem di seeti borom xam-xam yi, di waxtaan ak ñoom, ñu di lay yee, sa xol day gën a nooy, di gën a set, di gën a leer, ngay gën a sa ngëm di gën a dëgër, ngay gën a jege Yàlla, di gën a texe. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon ne addunaa ngi gën a jeex rek, waaye nit ñi dolliku wuñu lu dul jublu àdduna, dolliku wuñu lu dul sori Yàlla, dolliku wuñu lu dul jege safara, dolliku wuñu lu dul sori àjjana. Loolu mooy li am. Sénégal gi ni ma waxoon ne suñu borom beral na leen loxo, am nañu ñu baax, waaye réew yëpp, réew yi lislaam yëpp mas nañoo am yu baax, waaye ñoo ñëpp bañ amee ñu baax, ña leen gëmoon teg leen seen place, déglu la ñuy wax, ñuy naatal seeni xol, di leen yar ci zahir ak baatin, di leen waar ci lu toll ba duñu fàtte Yàlla. Ba ñu demee ba gëmatuñu leen ne doomu aadama yëpp a yem, la leen suñu borom yemaleeg yeneen réew yi nga xam ne nekkuñu ci lislaam. Loolu moo waral da ngay seet doo xàmmee réew yi jullit ñi ak réew yi ñu dul jullit ci mbiri àdduna. Musiba di leen dal ni muy dale réew yi yéefar yi. Suuf si yëngu, montagne yi safara yi di yàbbi, di leen lakk, li ñu tuddee raz-de-marée, di leen bale, di leen jaxase, accident yi am, avion yi di daanu, yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jógee, doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem, loola alak ko. Dal di gis ne kon suñu borom ni mu waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee. Al jazaa'u min jinsil amali, lam daan jëflanteeg yow, la nga daan jëflanteeg moom, boo ko soppee mu soppi lam daan jëflanteeg yow. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba te ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom. Bu nu demee ba jàngatuñu alquran, gëmatuñu nit ñu baax ñi, wormaalatuñu leen, déglootuñu leen, joxatuñu leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel ne rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree. Ndegam docteur ngay dem ci moom, li mu jàng ba xam ko, boo ko jàngoon xam ko, waaye jànguloo ko, nga tawat sa bopp jaaxal la, nga jébbalu ci moom. Li ñuy wax jébbalu mooy jébbal ko sa bopp. Bu la nee bul añ doo añ, bu la nee bul reer doo reer, bu la nee summikul sax nga summiku, bu la nee tekkil sa tubéy sax nga tekki ko. Sa moroom jaam dara lu dul jàng. Ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci Yàlla àggaguma fa, ni ma ci borom xam-xam bi, ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk fi moom mu di ma jàngal, du ma ko wute Yàlla ci kooku nga xam ne xam na yoon wi, ndax ñàkk, ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni, bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral. Bu boobaa yar dañ, yaru tarbiya dañ, yaru tarqiya dañ, xam Yàlla dañ, ngëm dal di wàññiku, réew ma mel ne yeneen réew yi, musiba dal di leen dal ni muy dale ñeneen ñi. Nu seet na ba tey nag kon suñu réew mi Yàlla ñu leen beral loxo bokk na ci lii nit ñi di gañ ci mu tuddee ay tuux, maanaam ay yoon, yoon maanaam ay confrérie. Li muy jëriñ ñi koy xam, ñi ko xamul ñoo koy diingat. Waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fi, ñetti M yooyu ñuy wax xaw ma, buñ fekkul woon turuq yi, réew mi daañu leen wal du ñu nekk ci jullit. Waaye leer na leen ne ñii murit ku leen a bàyyi leen sëñ Bamba ñu jéem laa rey, ñii tijaan ku leen a bàyyi leen Cheikh Ahmad Tidiane wala Alhaji Malick duñ la faale, xaadir yi ku leen a bàyyi leen Cheikh Abdul Qadir Jilani wala Cheikh Sadi wala ñeneen ñi duñ la faale. Kon nag ñooñu ay dott lañu yoo xam ne ñoo dëgëral l'islam bi ci réew mi. Ndax ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiixi, yonent yi ñooy ñi Yàlla yónni ci jaam yi, wàllu yi ñooy ñi nga xam ne ñooy tegtale ne lii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg gaa ngi nii ma teg ci sama loxo. Tàggat bi leen Yàlla tàggatal nit ñi du neen. Demal nga jàng ba jàng ar nga yaru ba nga jéem ko wut, kenn du la faale. Defub Yàlla la. Ba nga xam ne seen gëm wàññi ko la ñuy weddoo baatin, seen gëm wàññi ko ba nga xam ne politique gu àdduna, waxuma politique gu fenn rek, àdduna laa wax, moo leen nag ba nga xam ne l'islam ci boppam politique lañ ko def, maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la. Loolu politique gu àdduna pour Sa bopp, sa njëriñal bopp a tax. Loolu jullit ñi bu ñu ñëwee ba àgg fa, ngëm ga daanaka dañ na. Ngëm gu wàññi ko googu moo tax ñuy weddi yu bari. Dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonente bi mosul def benn kawteef lu dul alquran. Fen nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu weer yu leer lañ ci am. Luñ ci bëgg a nam, dañoo bëgg a wax ne Yàlla amul kàttan bu mu ko defee. Loolu lañ bëgg a wax, mënu la nekk. Buñ sukkee ci alquran saxal, ñu sukk ci alquran dindi ko ba mu set wecc, saxal lii ba mu wér. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy mujj ku ñu yónni ci àdduna. Ba mu fi jógee, beneen yonent dootu fi ñëw. Bi mu fi jógee nag, secret bi nga xam ne mooy doxal àdduna, yonent yi daan ko amee, bàyyi na ko fi. Secret bi am na zahir, am baatin. Zahir bi mooy sharia, atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba burulu ko, mënu la am. Ñëpp a ci yem, xamewul buur ak baadoolo, xamewul nit ku am baatin ku ko amul. Sharia moom Yàllaa ko santaane, ci kaw ñëpp la jaar, ñëpp a ci yem, loi la. Kooku bi mu fi jógee, doonale ne ko ay nit, moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko, di ko xamal nit ñi. Baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it, ndax bu fekkoon ne zahir bi rek a fi def sa baatin amul, kon adduna, kon l'islam du am solo. Day dal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon sànq rek. Ñi nga xam ne seen ngëm àggu ci wala seen xam-xam foofu lañ ko féetale, noona la, waaye kon noona lay mel, dootu doonati dara, dootu doonati dara. Diina nag, l'islam diiney dund la, diiney dee la. Lu tax diiney dund la? Amul jenn diine ji fi ñëw joo xam ne organiser na nit ki na muy dunde ci àdduna ba mat lu dul l'islam. Xam nañ ne diine yi, am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam, maanaam ci ndawam. Diine jooju tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa. Humanité di mag, di avancé ba dépassé jooju diine. Yeneen xam-xam yi mu yi jàngale woon yii réer. Xam ngeen nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné, dañ daan bind ci ay xeer, di bind ci ay datti garab, di bind ci ay xob. Yooyu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak daay yi leen daan dàq, day diis, duñ ko mën a yóbbaale, ñu daw wacci ko fa. Bu ko defee ndox mi nuural ko, yóbbu ko, yàq ko, wala daay gi lakk ko, wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko. Yàlla war a yónnee fi beneen yonent, mu yónni ko.
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddee yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara lu ñu néew.